Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu wéy, danoo bëggoon a taxaw foofu sax, waaye gannaaw bokk yaa ngi toog te alxuraan jaa ngi fi moom, nu wéy tuuti rek insha allahu taala. Borom bi subhaanahu wa taala bi mu noppee ci wax li yéefari Màkka yi daan yóbbante ñi gëm Yàlla, te mooy sobental li nga xam ne jullit ñi dañ cee nekk, ñàkk koo jàpp muy dara, naan leen da ngeen di topp sunu yoon wi nga xam ne ci lañu nekk. Su ko defee nu gàddu seeni ñaawteef. Bu dee ne ëllëg yowmal qiyaam da ngeen a wax ne ay ñaawteef daf fay indil nit jafe-jafe, ah, ñëw leen topp yoon wi nu nekk rek. Bu ko defee nun nu gàddu leen seen ñaawteef yooyu. Sunu boroom subhaanahu wa taala jàngal nu ne ñoom loolu ñuy wax du dëgg. Mënuñoo yenu ñaawteefi kenn, mënuñoo yenu ñaawteefi kenn, mënuñoo gàddu ñaawteefi kenn. Kenn ku nekk sa ñaawteefi bopp yow la ko sunu boroom subhaanahu wa taala di laaj. Koo xam ne danga fàggu bàkkaar, sa bopp nga gàddul bàkkaar, sa bopp nga fàggul bàkkaar. Wa man yaksibu ithma fa innama yaksibuhu ala nafsi. Borom bi xamal nu ne ñooñu dañuy fen, li ñuy wax du dëgg. Suñu borom subhaanahu wa taala dafa dëggu, moo tax dëgg rek ay bàyyikoo ci moom. Nee na ñii dañuy fen, innahum la kaadibuun. Daa ciy teg ne ñoom seen bakkaar yi nga xam ne ñoo ko jëf danañ ko yenu. Wala yaxmilunna athqaalahum. Al athqaal day wane ne ay bakkaar yu rëy rëy la, ay bakkaar yu diis la. Moo tax sax indiwut baatu dunub, waaye athqaal la wax. Waaye danañ yenuwaale ànd ak seen bakkaar yooyu bakkaar yi ñi nga xam ne dañ leen a réeral ci seen kàddu yooyu ñuy wax. Ndax am na ñoo xam ne kàddu yooyu ñuy wax mën naa am ñum fab bi ba ñooña fekk si leen, ndax kàddu dafa doy waar, kàddu dafa doy waar. Am na ñoo xam ne li ñuy xëy di réeralaate, li ñuy xëy di réeral ci seen kàddu, kenn xamul nu mu toll. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ku seqi aw yoon, xàll aw yoon wu ñaaw, yow bàkkaar ba yaa koy gàddu, waaye yaay gàdduwaale koo xam ne daa jaar ca yoon woowee nga xam ne yaa ko xàll. Koo xam ne dangaa créer, dangaa sos lu ñaaw di ca woote, am ñu ñëw fekk si la ci lu ñaaw loolu, yow dañ lay bindal bàkkaarub lu ñaaw li nga def, waaye dañ lay bindalaale bàkkaar yi ñi nga xam ne yaa leen sànk. Ni nga xamee ne ku sos, ku xàll yoon wu baax, yoon wu baax xàll ko nag mooy yoon wi mi ngi fi woon. Foofu itam damay bañ ko fi jaare putuxlu fi ba ne waaw léegi kon man na maa sos aw yoon wu yees. Déedéet, yoon wu yees néew fi. Man sanna sunna xasana, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy wax dafa amoon lu tax mu wax ko. Dafa amoon ñoo xam ne dañoo ñëw doon ñu ñàkk. Alayhi salaatu wasalaam def ab xutba. Xutba bi mu def mu wane ci ne dañoo war a dimbalante ci sunu biir. Mel ne daal li muy junju am na ci saxaaba yi ku ko gën a dégg, ndax booba am na ñoo xam ne ñi ngi joxe, waaye li ñuy joxe taxul mu bari lool. Am ku jekki-jekki rek dem këram indi ab saaku boo xam ne daa diis gan. Yonent Yàlla Muhammad xar kanam gi daal di soppeeku, ni nga xamee ne bu mosaana bég boo xoolee kanam gi danga koy xam. Mu daal di wax lii. Kon joxe ku ne xam ne ne yoonu Yàlla la, waaye nag waa ji ci façon bii mu ko defee nii.
Tax na saxaaba yi xam ne ñoom nii lañ war a def. Moo tax bi mu indee saakoom boobu, saxaaba yi dañ ko daal di toppandoo ci loolu. Masalan rek, koo xam ne dafa ñàkk, ñëw fii ci jàkka ji, wax li muy dund këram, xat-xat yi muy dund, kenn génne 200 jox ko, kenn génne 10 dërëm jox ko, genn waay jekki-jekki rek daal di génne 100 000 jox ko. Loolu am ñu motivé ba tax léegi ñoom tam léegi xeeb nañ 1000 francs, 1000 francs yi ñu doon joxe, xeeb nañ ko léegi. Léegi ñuy joxewaat ñëpp joxewaatuñ 1000 francs. Waa ji moo leen wan aw yoon. Loolu moom moo indi man sanna sunna xasana, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne kooku dana am tiyaabaam, waaye mbooleem ñi nga xam ne dañ koo royaat di doxee noonu mu doon doxe, day amaale seen tiyaaba, day amaale seen tiyaaba. Waaye loolu ci biir lislaam la bokk. Moom moo wane aw yoon woo xam ne daa wax ne bu ngeen ko defee woon nii ci lay gën a baaxe. Ndax su boroom Yàlla dafa am loo xam ne da koy santaane, waaye du wax kayfiye bi ñu koy defee. Bi maanaa da koy bàyyi rek muy baat boo xam ne si danaan joxe leen ci yoonu Yàlla, waaye ci gan anam nan ngeen di joxe, wa anfiqu fi sabilillah. Ndax danaan indi dee leen wut ay saako di joxe, wala mu ne dee leen wut nangam di joxe? Déedéet, dana joxe leen ci yoonu Yàlla rek, bàyyi baat bi noonu. Su ko defee am na ca koo xam ne déggin wi mu ci am mooy joxe daal ngir waa ji mën a am loo xam ne da koy doy sëkk, mooy faw nga joxe lu bari. Loolu buntu bu sew la ci lislaam. Daloon na sunu maam Imam Malik rahmatullahi alayhi. Borom bi wax gi mu wax ne ku màggal lu Yàlla jox worma, loolu moo gën ci yow. Yàlla waxut ci gan anam nga koy màggale. Moom dégg ni mu amoon ci màggal gi biir Madina, daaw fa sol daal, daaw fa sol daal. Kenn du wax ne Malik kat dafa sos bi daa, déedéet. Dafa am baat bu Yàlla sa borom indi muy wa man yuazim xurumatillah dalika, wa man yuazim xurumatillah fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Moom mu gis ne lii bokk na ci xurumatullah, nii mu koy, nii mu jàpp, nii muy defee nii itam jàpp na ne ci niñ ko war a màggal ci la bokk. Ndax bokkut bu Yàlla waxee ne wa aqimu salaata, na ngeen taxawal julli ba noppi, yonent Yàlla Muhammad ñëw leeral naka la ñuy jullee, ñu xam ne nii la ñuy jullee. Borom bi subhaanahu wa taala ci bunt bu sew boobu noonu, léeg-léeg ay nit jaare ci jàpp ne ah, diw sangam kat daa def loo xam ne déedéet, Imaam Malik jombonte naag def loolu, di sos loo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu, waaye aw déggiin la ci biir lislaam. Bi maanaa borom bi da ko santaane nii mu ubbeeku, moom mu gis ne lii aw yoon la ca, lii aw yoon la ci woo xam ne mën naa indi nga def jëfandikoo li Yàlla sa borom santaane. Bu ca juumee dañ ko koy bàyyee, waaye su bu ko ci amee koo xam ne ko caa bëgg a tuumaal itam, dañ koy wax ne ko ah, Malik da day jàpp ne fii la ko sukkandiku. Borom bi tekki ne wala qad arsalna nuuxa sallaahu, yónni woon nañ yonente bu ñuy wax Nuux. Boobu yonent të kooku ci buntu maanaa nattu ñu Yàlla nattu la ci saw nit, mën nañ cee joxe niral ci moom, mën nañ cee joxe exemple ci ñoom. Moo tax yonente yi ñaar lañ ci indi ci saar wi, ñaar ñi nga xam ne ñi gën a dund ay jafe-jafe, gën a dund ay nattu ci seen biiri nit, ñooy ñaar ñooy muy Ibrahima ak sunu maam Nuuhin. Ngir jàngal yonent Yàlla Muhammad ne ko lépp loo dajati, lépp loo gisati ci saw nit ñu def la ko, muy waa Quraysh, nanga ko muuñe la Nuuhin dundoon aku nitam. Ndax Nuuhin lim dund ci ay at, yow doo ko dund. Nuux lim dund ci ay at, te at yooyu yépp ci ay coono la ko nekk, lu néew moo ci nekk ak yomb, li ci gën a bari ay tartar la. Woote na guddi, woote na bëccëg, rabbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahaara, guddi ak bëccëg day woote, dañ koy gën a daw. Falam yazidhum du'aa'i illa firara.
Borom bi nee na wa ma amana maahu illa qalil, lim bu tuuti ñoo ko gëm. Yonent mën naa woote wala mënta woote, la sakka ci ne ab yonent moo dàq woote ñëpp. Ndax am na xikma wala amul xikma, la sakka ci ne moo ëpp xikma ñëpp. Moo tax jamono bi ngay woo nit ñi te ko jaare ci ni ko Yàlla bëggee, ñu naan la da nga amul xikma. Dégg nga, léeg-léeg ay nit dañuy, da ngeen am xikma, naam xikma baat bu mat a leeral la naam, waaye léeg-léeg am ñoo xam ne la ñuy firee xikma du doon xikma. Xikma baat bi li muy gàtt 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 daanaka xaw naa mat waxtaan. Yonent Yàlla yi ñoo dàq woote ñëpp, waaye ñoo gën a néew wootekat yi ñi leen topp. Sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla daf maa wan bis penc, indil ma image u bis penc. Loolu yow mën naa xam ci suñ jamono ji, léeg-léeg am lu xew France wala mu xew Allemagne, nga di ko seetaan nii ci écran mubasharatan. Mubasharatan mooy du nekk loo xam daa xew ba àggal ñu, déedéet, mooy jamono yi jii lay xew, maanaam jamono bi koy seetaan nii day mel ne yaa nga ca barab ba, day mel ne yaa ngi ca barab ba, lay xew ca barab ba lépp, boo moytul nga dundandoo ko ak waa barab ba. Xanaa gisu leen ñi nga xam ne ñoo bëgg lu jëm ci wàllu football nii, buñ koy seetaan di ko topp nii, bu ñuy seetaan benn match boo xam ne fii ab final la ci misaal, mën naa am sax équipe bi nga xam ne moom mooy final nekk seen équipe ñoom, buñ koy seetaan nii daanaka dañuy mel ne dañuy dund jaww ji ñoom. Waaw, dañuy dund jaww ji nga xam ne daa ñi nekk fii di def leneen, ñoom loolu ñoom seen yitte jëpp fii la nekk. Loolu la ñuy toppatoo, loolu la ñuy ittewoo. Genn waaye nee na ma am na koo xam ne bi muy seetaan kaasu café bi ñu ko joxoon, am na ku ko jëlaat ba naan ko, waaye moom yëgu. Xam nga ne kooku wax dëgg Yàlla bu nee mënta teewlu ci julli itam, Yàlla dana ko duma, Yàlla dana ko duma. Ah, parce que di suivre say moroom ba yow yëg néew nekkatoo fi. Ah, xamuloo xool, xamuloo lan moo ko def, mooy daf koo bëgg. Bëgg dara, Yàlla boo ko bëggee lool, boo taxawee ci kanamam, maanaam nga teewlu ko day yomb, nga teewlu ko day yomb. Leneen lu mën a doon boo ko bëggee itam noonu lay demee. Waaye li ma doon indi ci fii mooy écran boo xam ne dañ ciy jàkkaarloo ak luy xew fu sore sore sore, te mu mel ne yaa ngi jàkkaar, yaa nga na ko fekk. Sallallahu alayhi wasallam dañ ko woon bis penc, Yàlla da ko indil image bis penc, mu gis ay yonente yu ànd ak seeni mbooloo, mu gis yonente yoo xam ne ñaar lañ àndal, ñaar. Mu gis yonente yoo xam ne benn lañ àndal, kenn lañ àndal, kenn. Mu gis yonente yoo xam ne furuñu ànd kenn, te li leen waroon lépp def nañ ko. Kan moo dàq woote yonente yi? Du kenn. Waaye su boroom Yàlla moom moo dogal lim dogal ci ne ñi ëpp ci nit ñi duñu gis dëgg, ñi ëpp ci nit ñi duñ topp dëgg. Wa inna kathiran la yudilluuna bi ahwaihim bi gayri ilm, wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluka an sabilillah. Bu la neexee jamono ju nekk nga xool loolu, ñi gën a réer, ñi ëpp ñooy gën a réer saa yu nekk. Borom bi nee na wa qalilum min ibadiya shakur. Borom bi nee na illa alladina amanu wa amilu salihat, daane wa qalilum ma hum. Moo tax sawara borom bi da koy feesal, la amla anna jahannama min al jinnati wannaasi ajmain. Kon bul waru ci ñi nga xam dañoo jaar ci yoonu dëgg, néew gu ñu néew. Waaye bul waru itam, maanaam bul dàcc. Waaye bul waru itam ci mbooloo mi nga xam dañoo jaar ci yoonu sànku, ni ñu bëree bëri, bëri giñ bëri. Loolu tam léeg-léeg mën na laa xaw a indi jafe-jafe. Ibrahima kaana umma, inna Ibrahima kaana umma. Suñu boroom Yàlla nee na maa yónni woon Nuux ci aw nitam, fa labitha, mu sax, fiihim, ci seen biir, alfa sana, 1000 at yoo xam ne tàng na jër, 1000 at yoo xam ne metti na lool. Baatub sana ci làkku arab li ci gën a bari lu metti lañ koy jëfandikoo. Wa laqad axadna ala Firawna bissinin, maanaam ay tartar, at moo xam ne neexut, at moo xam ne neexut. Li ci gën a bari ci la ñuy jëfandikoo baatub sana. At moo xam ne dafa neex, am lañ ciy faral jëfandikoo, am.
Baatub sana ci làkku arab wala ci biir alquran doo gis ñu tasniye ko, doo gis ci alquran fu ñu tasniya baatub sana. Am na sana tey ni am na. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a mokkal alxuraan te mën a kii, xoolal leen ma ba xam da ngeen sana tey ni mu de sana tey ni, waaye aamay ni moom am na. Wa xamluhu wa fisaaluhu, wa fisaaluhu fii aamayni laa bëgg a wax, fisaaluhu fii aamayni, aamayni, dégg nga. Waaye aam itam amut jamu ci alxuraan yëpp, awaam amut ci alxuraan. Bu dee sana nag am na moom jamu, siniin, siniin. Am dañ koy faral di jëfandikoo ci at mu neex. Summa yati min baadi dalika aamun fihi yuxaasu nnaas. Borom bi subhaanahu wa taala nee na maam Nuuxin bi ma ko yónnee ci aw nitam, am na ci seen biir 1000 at, alfa sana, yoo xam ne 50 am ñoo ca manqué. Alfa sana illa xamsiina aman. Gis nga ni mu teqalee, nee ñu ginnaaw tuufaan at yi mu fi dundaat moom la alxuraan di tudde am. Yooyu at rek la fekk ñi ko gëm daal di tàmbali ko gëm ni mu tàmbali xaw am nooflaay tuuti. Waaye li ko jiitu lépp ci ay xat-xat la nekkoon ak i jafe-jafe. Ñu di ko fexeel guddi, di ko fexeel bëccëg. Wa makaru makran kubbaara. Baat boobu kubbaar ci alxuraan foog naa saaroo rek la ko am. Kubbaar te tëggin woowu sax maanaam ay pexe yu rëy lañ ko doon fexeel guddeeg bëccëg. Wa makaru makran kubbaara, ba noppi di ko diaboliser, di wax nit ñi naan leen bu leen bàyyi yàlla yi nga xam ne moom ngeen yaakaar, yàlla yi nga xam ne bu ngeen bëggee ab taw ci ñoom ngeen di jaar. Laa tadarunna alihatakum, bu leen bàyyi Wudd, bu leen bàyyi Suwaa, bu leen bàyyi Yaxuus, bu leen bàyyi Yaquuq, bu leen bàyyi Nasr. Ñi ay nit ñu baax lañu woon, nit ñu baax. Bañ faatoo, seytaane ñëw yënkeewal seeni nit ne leen ñu baaxee nii kenn waru leen a bàyyi nii ñu dem. Dañoo war a wut ay tën, mooy ay statue, ay tën yoo xam ne si dañ koy samp. Nga xam ne da nga gis tën boo xam ne tënub Yaquuq lay doon, tën boo xam ne tënub Wudd lay doon, tën boo xam ne tënub Nasr lay doon. Ngir lan? Bu ngeen leen xoolee seen xel nekk ci jaamu Yàlla, ngeen gën a fàttaliku Yàlla. Gis nga seytaane li muy def, lim ci namm mën naa bañ a doon tey. Loolu daanaka xawuta so rek tubaab bi. Tubaab bi loolu lay faral, da koy faral def. Maanaam li muy moom plan bi muy tër du mën na ko bañ a réussir at mii nii, mbaa at ma ca topp, mbaa at ma ca topp, déedéet. Moom su yi ca kanam sax dana baax ak moom. Moom en tout cas na jàll rek. Dégg nga? Moo tax li ci gën a bari tubaab doo gis mu jekk-jekk di xeex dara te fekk jàngatu ko. Avant mu koy xeex da koy jàngat. Mën ngaa gis sax ab tubaab boo xam ne si da koy si dëkki àll yi, mu jaxasoo ak waa dëkki àll yi, xam seen dundiin, xam seen culture, xam seen yoo xam ne da ci bind ay rapport, da ci bind. Ba nga xam ne tey jii bu fekkoon ne tey daa am ñu ñëw ngir bëgg a samp foofu dara, ñoom duñ ñëw rek te fekk xamuñu culture waa dëkk bi. Déedéet, ñiy ñëwaat dañuy jàng loolu nga xam ne tubaab bi fi jiitu woon moom la bind ba àggal. Amoon na fi benn tubaab boo xam daan war ci aw fas nii di yalwaan, yor ab kii, ab këll nii. Yenn waaye ne damay dox France bi ma gis ko, maanaam ma ne ko adit saa waay. Mu ne man daa am mission moo doon dox foofu rek. Waaw, dama am benn mission moo doon dox. Mooy li ma bëgg a wax mooy ñoom yàkkamtiwuñ, yàkkamtiwuñ. Tubaab bi alxuraan bi mu koy xeex ci Sénégal, Ndar gii amoon na fa ay école yoo xam ne si da koo samp, tudde ko madrasatu abnail qabail. Dégg nga? Yaa ñi nga xam ne si dañ daan gis ne ñoom ba léegi ni njàng mi xawlee na ñor, ñu fexe ba wut école yoo xam ne njàng moomee ñee di daw defe ne amu fa, dana fa amaale. Mel ne waa ji nga xam daa dugg ci biir àll bi, ni ma ko misaale, boo jàngee téere bi ñuy tudde at-taalimul aam as Sénégalu namudajan, maanaam gis pexe yi nga xam ne si moom la tubaab yi amoon ci suñu réew mi ngir gàllankoor lu jëm ci njàngum alxuraan. Demoon nañu ba sax ab sëriñu daara, dégg nga ma, maanaam bu bëggee ubbi daara faaw rek mu dem am ruxsa. Te itam dongo yi nga xam ne moom ngay jàngal itam faaw Maanaam day am heure yoo xam ne si maanaam da nga leen di bàyyi ñoom ñu dem jàngi. Yooyu ay pexe la yuñ doon tër. Bañ demee ba gis ne maanaam pexe yi xawuta kii, dañoo wuta, dañu soppiwaat méthode bi la ñuy soppi. Waaye ba léegi ni mbir mi benn benn bi la rek, waaye dañ koy soppi. Man dama doon dem ci àll bi di fa yendu, su may ñibbisi daanaka ñetti xëti wala ñetti picc, ñaari Musaa jubri lay indaale. Loolu xaw a sonn ci man. Ma mujj léegi nag lijjanti maanaam ak këpputal, def ci tuuti pepp, def ci ndox. Pepp moomu mën picc mu yaakaar ne dama la koo jox pour nga dund ci, xamoo sa bopp. Ndox mu tuuti moomu noonu yow laa soxla. Bu ngeen demee ba dajaloo ci rek, affaire bi këpp lay def seen kaw. Waaw, loolu ay mooy léegi man sonatuma léegi, te man maa ngi am ay picc léegi, mais sonatuma, maa ngi am ay picc. Li ma bëgg a wax mooy maanaam planifier, li ngeen di woowee planifier dara loo xam ne si dañ ci waaj a dugg, nga planifier ko ba nga xam ne buñ demee ci at sàngam fii laa war a toll. Ba noppi da nga koy jàngat nag, booy planifier dara da nga koy jàngat, maanaam fii laay tàmbalee, fii laa jëm, ak ni ngay doxee ci biir. Su ma demee ba am ñaari weer dama koy xoolaat ba xam li ndax man maa ngi jàll wala jàlluma. Loolu bu ñu ko xool ci suñ jàng, suñ daara yi, planifier bu ma la ko doon jox ci alxuraan, maam Yunus, maam Yuusuf laa lay jox. Moom dafa wutal waa dëkkam benn xutta. Buur bi bi mu géntee juróom-ñaari nag yoo xam ne dañoo loof, juróom-ñaari nag yoo xam ne dañoo duuf, juróom-ñaari nag yu loof yi di leen lekk. Inni ara sab'a baqaraat simaan, juróom-ñaari nag yoo xam ne dañoo duuf, dañoo suur. Yakuluhunna sab'un ijaaf, yeneen juróom-ñaari nag yoo xam ne dañoo loof di leen lekk. Wa sab'a sumbulaatin xudur, ak juróom-ñaari gub yoo xam ne dañoo nëtëx, mooy vert. Wa sab'a sumbulaatin xudur wa uxara yaabisaat. Bi mu koy firi moom Yuusuf dafa xam ne lii dafa am lu muy tekki, mooy juróom-ñaari at yoo xam ne day baax, ndax nag fu mu suure rek nawet daa lan, nawet daa am. Kon nag yi duñ ay nag waaye ay nawet la. Nag yi duñ ay nag waaye ay nawet la, maanaam ay nawet lay junju. Gént dafa doy waar, dañuy junju. Gént borom bi dalay jox la ay amsaal, dalay junj. Juróom-ñaari nag yu duuf yi, yu suur yi ay nawet la yu baax. Yeneen juróom-ñaari nag yu loof yi ay nawet yu baaxut la. Lan lay tekki kon? Mooy juróom-ñaari nag yi nga xam ne dañoo suur ba noppi yee juróom-ñaari nag yoo xam ne dañoo loof di leen lekk, mooy da ngeen am juróom-ñaari nawet yoo xam ne day baax, waaye lépp lu ngeen ca bay su ngeen ko dencut, su ngeen ko dencut, yeneen juróom-ñaari at yi ci nar a ñëwaat moo koy lekk. Dégg nga? Tazra'una sab'a sinina da'ba. Moo tax kon fa maa xasattum, lu ngeen ci góobee bàyyi leen ko, fadaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Ndax dafa am ay at yu nar a ñëwaat. Summa ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidaad ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa loolu mooy daf leen di planifier. Moo tax bi mu leen defalee xutta boobu bañ jëfe ko, gis nga ni mu leen amale njariñ. Nit lépp lu muy dugg daf ko war a planifier. Du lu ñu ay tubaab di jàngal mbaa dara, sunu diine ji daf na koo jàngal. Yonent Yàlla Muhammad dundam gépp da ko planifier, lépp laa wax. Ban heure lay jug, ban heure lay dem Madina, ak nan lay demee Madina, ak kan moo koy yóbbu sax. Bidaayatul islam, Daarul Arqam dañ koo tànn. Daarul Arqam ci moom dañ koo tànn. Ki ko moom mi ngi bokk ci Banu Fihrin, te kooku ab noon la ci waa Quraysh. Xel nanguwut yonent Yàlla Muhammad di jël li ngeen di woowee ab siège, siège la, ma prononcé ko mu leer, ab siège la ngeen di wax. Ah, yonent Yàlla xelam nanguwut, man jéggalu ma ci sama ñàkk ki xam tubaab ga, dégg nga, lu ma ci jéggalu, dégg nga, comme xam ngeen ko rek baax na. Léegi yonent Yàlla xel nanguwut muy jël ab dalam, ab dal, loolu ab dal la ko olof di wax, muy jël ab dalam di ko samp ci ay noonam, loolu xel du ko nangu. Moo tax mu tànn foofu noonu, nga xam ne nit ñi duñ xam ne yonte fee la tànn. Ba noppi mu tànn ko muy waxambaane, Muy waxambaane woo xam ne du mag, waxambaane la woo xam ne du mag, ba noppi nag mu tànn ko ci fii asfalis safa, nga xam ne ku fa doon dem tey buñ la bëggee nànd da ngay mel ni da ngay dox Safa Marwa. Lépp lu mu planifié la, ba jour bi nga xam ne, ba bis bi nga xam ne ci lay daawa war a génn, ba bis bi muy dem Madina ak ñami àndal, nga xam ne ka ko yóbbu ab yéefar la, waaye day yéefar boo xam ne xam na yoon wi yépp, da ko lépp la tànn. Maanaam ab jullit mooy koo xam ne warut a nekk rek di tañaxuy dem rek, déedéet. Lépp loo xam ne da nga koy def, da nga ko war a teg ci aw yoon. Xoolal, xool ko suñ julli yi, julli yépp la ñu wutal waxtu. Waxtu daruri am na, bu waxtu Muxtaar ba jàllee am na daruri, ak fa muy jeexe xam nga ko. Nga ne yow li ngay def da nga koy xam lu mu doon. Yaa bàyyi sa bopp nii rek. Waaye bu njëkk, as-salafu saalix ci ñoom seenu fonk waxtu, dañ daan ko xam buy waaj a dog day xool ba xam miskin mi ak njur ni li lan moo ci gën a jël temps. Su gisee ne lekk miskin moo gën a li muy jël ci temps bariwul, te njur ni moom li boo koy defar ak yooyu, loolu li muy jël ci temps, te ñoom seen temps dañ ko fonkoon, dañuy mujj lem far jël miskin mu far bàyyi njur ni la, ngir jëfandikoo seen waxtu. Xam nañ ne lii boo nekkee di ko defar, maanaam njur ni moom boo koy defar moom sëñ bi gàtt gàtt, maanaam bëgg a jëli fii jël fii jëfi loolu day jël temps, te ñoom seen temps dafa xatoon jamono jooju, te bëgguñu koo jeexal ci loo xam ne si maanaam ay mubaaxaat la yoo xam ne si da leen di gàllankoor ci yoo xam ne si nekk ëpp na ay mubaaxaat. Wallahi boo dee jàngat seen dund gi da ngay yéemu ci suñu borom Yàlla. Ñu baal ma, man nii laay tafsiré. Li ma amal solo moom mooy du ma génn téere bi. Loolu moom itteel, waaye du damay, mën naa nekk fi génn jàll fale, génn. Alxuraan noonu la bindoo, noonu la Alxuraan bindoo. Maanaam da ngay jël, da nga naan capp jenn laaye, laaye yi nga xam ne dañoo bokk ak moom yépp ñëw taxaw. Su ko defee nag faaw nga jël fee, faaw nga jël fee, faaw nga jël, faaw nga jël fële. Su fekkoon damaa bëgg jël tafsir di tafsir dem nii rek, loolu moom léegi ma defal leen fi roba mbaa nii. Dégg nga, am na ñuy tafsir noonu. Boo demoon Ndakaaru tey jii, da nga fekk waa man ab kaamil nga tafsir ko ci wenn weer, loolu xamul ci àddina, mosuma koo gis ci kaw suuf si. Ndakaar am na fa ab kaamil ci weer. Man de li muy gàtt gàtt alliwoo sama tafsir bu njëkk ba gàtt gàtt 8 at am na ko, 8 at. Dégg nga, ndax maanaam li itteel du loolu, li itteel mooy yaa ngi ci Alxuraan rek. Mi ngi mel ne koo xam day jàng pour 10 isib ba noppi di xeeb kiy jàng maanaam sumun, te waa ji jàng sumun kat li muy jàng xam na ko ba noppi mi ngi jeexital ci moom. Loolu mooy li itteel dëgg dëgg dëgg. Xool Alxuraan ni mu doon wàcce, Alxuraan ni mu doon wàcce. Alxuraan dafa jékki-jékki wàccee ndoo lépp? Déedéet. Wa qur'anan faraqnaahu li taqra'ahu ala nas ala muks, ala muks mooy ala tuada, ala muhla, ndànk. Ndakaaru laa masa dem fekk jenn waaye ju toog naan tafsir bi ñu ajoon nag ñu ngi koy waaj a aji. Tafsir lu ñu ciy aj? Maanaam bis bi ñu ko war a aji dafa am lu ñu war a joxe. Gaa yi ñëwoon ci jàkka ji dafa am yu ñu war a indaale, maanaam nga xam ne fi tafsir da nga koy des ba mu des Falax ak Naas nga daal koy aj, bàyyi ba koor gi jeex nga soo koo aji. Kenn xamul lu mu doon. Nit ñi dañuy déglu Alxuraan mel ne daal daanaka dañuy déglu waxi doomi aadama. Alxuraan bindoowut noonu. Jenn laaya daanaka xaw naa regg doomu aadama, wallahi alladi la ilaha gayru. Jenn laaya xaw na laa regg laa la wax. Jenn laaya bil munaasaba, ndeysaan, rahmatullahi alayhi, dafa am mbokk moo xam ne si dafa maa woo tey ji di ma wax baayam bu faatu, baayam bu bëggoon Alquranul karim, mi ngi sant Waaxo. Moustapha Diop moo ma woo fee ci Richard Toll, doon ma jox doom ji. Fekk man démb lañ ma woo. Nit ñi dañu baaxoo bu ñu amee ay xibaar ci Alxuraan noonu dañ ma koy jox, ndax man daf maa itteel, ndax ci waxtaan yi dama ko fay jëfandikoo. Waa ji daf maa woo di ma wax ne ma genn góor goo xam ne bi muy faatu dem altine bi jàll ci yor-yor gi bi muy faatu, góor gu bëggoon Alxuraan la, goo xam ne fii bis bi daana ci jàng 15 xisib, nga xam ne 4 fan yu nekk day wàcc kaamil. Doomam yi mu am daanaka ëpp na 10, ñëpp mokkal Alxuraan, mbaa 10 mat nag, ñëpp mokkal Alxuraan. Góor gi nee na doom ji moo ma nettali de, moom woo tey, fekk mu soojoo dama ko jox mu di ma nettali. Mu ne ma sama baay dama ko fekk démb mu toog sol mbaxana mi ni di xaw a jeexu tuuti. Nee na waa kër gi di ko tooñ naan góor gi day nelaw. Nee na ma ñëw ba agsi, ndekete góor gi nelaw. Mu ne ma man dafa am jenn laay joo xam ne si ci moom ci lay science, muy laay ji, maanaam sama tadabbur dafa nekk ci biir laay jooju, mooy annal quwwata lillahi jami'an. Waaw, daa ne moom daf maa laaj sax, daf maa laaj doom ji ne daf maa laaj ne ma ñaata la, ma ne ko yaakaar naa ñaar la.
Ndax Yunus am na fa? Mu ne ma déedéet, Yunus amu fa de. Yunus innal izzata lillahi jamii'an moo fa am, waaye annal quwwata lillahi jamii'an moom benn yoon la ci Alxuraan. Ndekete loolu mu doon xalaat ci màggu Yàlla googu di wane ne yowmal qiyaam kàttan gépp kenn ko yor. Fii mën nañoo teqale ay kàttan ak ila axiri, waaye bis penc an al quwwata lillahi jami'an. Ne damaa dugg ci néeg bi rek, ndekete ci damaa ñëw fekk jukki bi daanu, mbaxana mi daanu, ndekete génn àddina. Bi maanaa waa Alxuraan ñi nga xam ne Yàlla da leen a booleeg Alxuraan, ñu taqoo ak Alxuraan, ñi ci bëri seen mujj gi noonu lay mel. Te mën naa ci nettali ñu dul jeex, ñu dul jeex, ñoo xam ne bu ma tuddee sëñ ba, dama koy tudd lu bari bari, sëñ Bay Gay amoon ñetti xatmu ci Alxuraan. Xatmu boo xam ne si guddi gi la koy naafila, gu muy jàng ci ayu bis gi, ak goo xam ne bu ngeen toogee bu gisee say wax jëm ci àddina mu tàmbali ko. Bi muy génn àddina dafa xëy jour bi muy génn àddina tàmbali Baqara di tari, di tari, ñaawaa kii lu mu xewle, ndekete day waaj. Baqara, Ali Imran, Nisaa, Maayida, Lanaam, Laaraaf, Lanfaal, Tawba, Yunus, ñëw na, ñëw na, ñëw na ba Laxzaab, ba agsi ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, laa daa jeex rek mu faatu. Te tari na loolu lépp da ko tari. Geneen góor a ngi nii, sëñ Ceerno Gay la tudd, dafa xawoon a silmaxa ci mujjug dundam, ñu xawoon koo tere wax yu xaw a bari tuuti. Ñi nga xam ne ñoo man ñoom ñoo ma ko nettali, ñoo dendoon ak moom, mu leen di faral di laaj xaw ay laaj. Mbokk yi dafa mënoon nemmi ko ay mbokk, ñu ne comme docteur yi dañ koy tere loolu, bu waxteeg ñun, bu waxteeg ñun, buñ ko tontu ñun, ndax day defe ne kon ñun nekkuñu fi, bu ko defee mu bàyyi wax ji. Mu wax wax wax, kenn wuyu ko, mu ne ah, loolu daal di far tàmbali moom Baqara. Nee na ñu koy diglu muy téere kaw bi tari ne ko ba dugg téere suuf bi. Nee na ma woo ko, mbokk mi nee na ma woo ko ne bay mu ñu wax ak moom de, ndax ñun liñ doon bañ fii ne li muy def lu gën a garaaw. Ñu daal tàmbalee wax ne mu ne ah, kon yéen a ngi ci barab bee, man de da ngeen a kii rek, ma defee ne ma daal di far dugg ci téere bi. Ah, maanaam ci loolu la faatu. Ndax Alquranul Karim genn géej la goo xam ne boo xasee dugg ci biir ba nga xam ne dugg nga moom, léegi daanaka xamutoo, en tout cas yaa ngi ci biir ndox mi daal ci gàttal. Foo làmb nag ndox lay doon, foo làmb ndox lay doon, kaw gi ndox lay doon, suuf gi ndox lay doon, bépp képp ndox lay doon. Buñ la laajee nga ne ndox rek, da ngaa ndox rek ngay wax, man daal maa ngi ci ndox mi rek. Waaw, sunu Borom subhaanahu wa taala biir waxam ji muy Alquran mi, bis boo xamee ne lab nga ci biir, Yàlla nañu ci Yàlla labal nag, lab ci biir. Dégg nga, lab yëpp garaaw na, ñu lay ndàddante ba mu des. Man de su ma labu Alxuraan kenn bëgguma ku ma làddante bopp. Waaw, yaa jégal naa leen, jégal naa leen. Gaa yi ñëw pour jéggee de, baal naa leen, jégal naa leen. Bu daan lab ci géej moom, mën nga ma génn moom, ndax lu ko may damay dee. Waaw, waaye gi lab moom alhamdulilah, bu ma kenn génnee. Waaw, ma saaraane itam xam ne saaraan naa rek mu jeex. Waaw, bu fekkee dama saaraan, ñu xam ne sax am na gaa yi wax dañoo saaraan. Ala kulli xaalin, wa laqad arsalna nuuhan ila qawmi fa labisa fihim alfa sana illa xamsina aama fa axadahum tuufaan. Nee na taw bi ñuy wax tuufaan, ndox mu bari moomu nga xam ne moo jógee asamaan, Yàlla sant asamaan si muy taw ba noppi, Yàlla sant suuf si mu génn ndox mi. Xam nga suuf si denc na ndox, xamoon ngeen loolu? Suuf si denc na am ndox mu bari, Borom bi moo ko fa denc, ndax ñun mënuñu koo denc. Wa ma antum lahu bi xaazinina. Loolu moo tax fa askannaahu fil ard. Suuf si léppum ndox la. Borom bi dafa sant suuf si ne ko génneel li nga yor, sant asamaan ne ko wàcceel. Faltaqal maa'u, ñaari ndox yi dajeek, ndoxum asamaan di ñëw, ndoxum suuf di génn. Ala amrin qad qudira, loolu dañ koo nattale, loolu ab dogal la boo xam ne Yàllaa ko décrété noonu. Ala amrin qad qudira. Léegi fekk sant nañ maam Nuuxin ne ko liggéeyal sa gaal, mu liggéey gaal gi ba àggal, ñu ne ko irkab, mu war moom ak ñi nga xam ne ñoo war a mucc. Mu départ, irkabu fiha bismillah mujraha wa mursaha. Borom bi ne na wa hiya, moom gaal ga, tajri bihim, ma ngay daw ak ñoom, fii mawj, ci ay duus yoo xam dafa rëy kal jibaal, mel na ay montagne. Maam Nuuxin di woo doom ji naan wa naadaa Nuuxun ibna, fekk doom jaa ngi ci benn maazil foo xam dafa beru taxaw fa. Yaa bunayya irkab maana, lagg sil nga ànd ak nun ci biir gaal gi, wala takum ma al kaafirin, bul ànd ak ñi weddi Yàlla. Mu ne ko bàyyi sa aawi ila jabalin, bàyyi ma rek ma féeteeg doj wi, yaasimuni min al maa, dana ma musal ci ndox mi. Mu ne ko laa aasima al yawma min amrillah illa man rahim. Tey kenn du mucc ci amrullah lu may koo xam ne Yàlla da ko yërëm. Xoolal Nuuxin ni mu bëggee doom ji, ni mu bëggee doom ji mucc, te di yonante bokk ci ulul azm. La hawla wala quwwata illa billah.
Borom bi nee na wa xaala baynahuma al mawju, ponkalu duusu géej moo ñëw dox seen diggante, moom gisatul sax doom ci fa benn yoon. Fa kaana min al mugraqin. Borom bi nee na wa qiila yaa ardu, yaa ardu bla'i maak wa yaa samaau aqli'i. Ma daal di sant suuf si ne ko yaa ardu wan naatal sam ndox. Waxu ko ne ko ibtali'i de, dafa dagg taaga ibla'i maak, suuf si daal di koy wannaat. Mu daal di sant asmaan ne ko sébital wa yaa samaaw aqli'i, ndox ma ñiis. Wa xiida al maa wa qudiya al amru wastawat alal juudi, gaal ga àgg fa nga xam ne fa la jëmoon muy al juudi. Wa qiila bu'da lil qawmi zalimin. Nuuxi ndeysaan wax ak boroomam ne ko sama boroom, inna bni min ahli, saa doom ji ci sama njaboot la bokk, te man xam naa ne lépp loo daal dëgg la. Wa inna wa'daka al xaq wa anta ahkamul xaakimin. Cheikh Diop moo ma doon tan bii ne ma yow da ngay wax anta ahkamal, def naa loolu la loolu xam Cheikh Diop daa génn lu ma daan wax lu mu doon déet moom kay nee na leen laa daan jàng wa anta ku laa daan wax, wax na dëgg, wa anta ahkamul xaakimin, dama daan wax ahkamul xaakimin. C'est suma dong boobu dema ci tan bii loolu wax naa ko lu yàgg-yàgg te xaw ma ne sax loolu laay wax benn yoon. Suñu borom subhaanahu ne ko innahu laysa min ahlika innahu amalun gayru saalih fala tasalni ma laysa laka bi ilm inni aizuka an takuna min aljahilin. Xoolal ndegam yonante moo mënta musal doomam, naka keneen di musal? Ndegam yonante ki bokk ci njabootam la mënta musal, kon keneen. Jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen seen borom Yàlla, nan bokk jaamu ji Yàlla tey wéeru ci suñu borom te bañ a wéeru suñu mbir ci keneen. Ab yonantee ngi nii dooma muccut, dooma muccut, dooma muccut, soxnaam sax muccut, soxnaam sax dafa dem sawara. Borom bi nee na fa labitha fihim alfa sana illa xamsiina ama fa axadahum tuufaan. Jamono bi leen tuufaan mu mbënd la ko olof di wax, mbënd, ndox mi jóge ci kaw di jóge ci suuf. Wa hum zalimuna, fekk na booba ay tooñkat lañ. Fa anjaynaahu, nu musal kan? Nuuxin. Fa anjaynaahu, du maam Nuuxin moom musal la, dañ koo musal moom. Moo tax njuumte la nga naan Yàlla na nu diw musal, loolu njuumte la, ku ko mën a wax dangaa juum. Diw mënu noo musal, sunu borom Yàlla rek musle. Fa anjaynaahu, nu musal ko moom kan? Nuuxin wa asxaaba safina, ak waa gaal ga, mooy ñam bokkalu nekk ca gaal ga. Borom bi nee na musal naa leen ñoom ñëpp. Yàlla na Yàlla sama borom musal ci lépp loo xam ne si day lore. Fa anjaynaahu wa asxaaba safina wa jaalnaaha, nu def gaal ga aaya, mu nekk kiimtaan lil aalamiina, ñeel bindeefi Yàlla yi. Borom bi nee na ca suratul xaaqa li najalaha lakum tadkira wa taiyaha udunu waa'iya. Gaal googu borom bi nee na dama ko def mu nekk kiimtaan ci bindeefi Yàlla yi. Gaal goo xam ne si maanaa daw na ci ndox mi, dégg nga, nangam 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 ci ay masaafaat, ña nekk ci biir gaal ga ànd ak ngelaw lu rëy li nga xam ne moo ànd ak jamono jooja lépp, suñu borom Yàlla musal waa gaal ga, ndaxte moo santaane woon ñu liggéey gaal gi, moo bëggoon itam ñiy dugg ci gaal gi mucc. Wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Maam Nuux, maam Malik, imam Malik da daan wax ne as sunnatu safinatu nuuhin, sunna su yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy gaalug nuuhin. Ku bëgg a mucc da ngay dugg ci gaal googu. Gaal gi ku fi bàyyi gaalug sunna bàyyi sallaahu day doo am loo dugg. Genn gaal moo fi nekk goo xam ne mooy musalaate, mooy gaal gi saxaaba yi duggoon, muy sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi neen wa ja'alnaha wa bunaha ayat wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Mu jàll ne wa Ibrahim, ba tey na nga ma tuddal Ibrahim, na nga ma fàttikul Ibrahim, góor gu baax googu. Is ba nga xamee ne qaala wax ne li qawmihi, ñeel aw nitam, ne leen ubudullah, jaamu leen seen borom subhanahu wa taala. Ubudullaha mooy jaamu leen seen borom subhanahu wa taala. Wattaquuhu, te ngeen ragal ko. Na ngeen jaamu Yàlla waaye na ngeen ko ragal. Dhalikum xayrun lakum, jaamu Yàlla moo gën ci yéen, ragal Yàlla moo gën ci yéen, in kuntum taalamuuna, su fekkoon ne am ngeen dara ci xam-xam, xam ne jaamu suñu borom Yàlla te ragal ko rek a wóor.
Lii ngeen di jaamu te du Yàlla nag ay xiram dong la. Innama taabuduna min dunillahi awthaana. Lii ngeen di jaamu te du Yàlla, du leen jëriñ, du leen lor, du dégg, du gis, ay xiram la, yéen a ko yett. Wa taxluquuna ifka, ngeen di fen. Taxluquuna mooy wa takdibuuna ifka, mooy ngeen di duural suñu Borom subhanahu wa taala. Wa taxluquuna ifka. Yonente yi nag dañoo nekk ñoo xam ne luñ bëgg a wax moom dañ koy wax niñ ko ni mu doone rek. Waaw, duñ fi nekk di kii, dañuy wax li mu doon rek. Wa taxluquuna ifka moo maam Aadin nee na in antum illa muftaruuna, yéen da ngeen di duur rek. Waaw, in antum illa muftaruuna. Ñoom dañoo dëgër ci wetu suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax lépp lu safaanoo ak tawxiid nam doone lañ koy waxe. Borom bi subhanahu wa taala nee na Ibrahima nee na aw nitam: inna alladina taabuduna min dunillah, lii ngeen di jaamu, yii ngeen di jaamu te du Yàlla, laa yamlikuna lakum rizqa, yoruñu seen wërsëg. Boo demee suratu Naxli, borom bi nee na wa yaabuduna min dunillahi ma laa yamliku lahum rizqan min alsamawati wal ardi shay'a wala yastati'un. Ki ngay jaamu dalaa war a yoral sa wërsëg, li ngay lekk ak li ngay naan, ki la ko warul kooku nga war a jaamu. Te ñun li ñuy lekk ak li ñuy naan kan mënu ko warlul? Suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla mooy wàcc am ndox nit ñi mën a naan, Yàlla mooy saxal gàncax nit ñi mën a lekk. Jamono ji lu mu avancé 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 ci ni mu avancé nii, maanaam du avancé ci liggéey lu ñuy lekk. Mën naa defaraat kay loo xam lu ñuy lekk la mu defaraat ko, waaw, waaye liggéey lu ñuy lekk moom Yàlla képp ko mën a def. Moo tax moom ak lu ñuy naan nii, lu ñuy naan Yàlla mooy wa moom kott moo mën a defar lu ñuy naan, Yàlla kott moo mën a def lu ñuy lekk. Ki nga xam ne nag moom kott moo lay jox li ngay lekk, moo lay jox li ngay naan, kooku nga war a jaamu. Inna alladina taabuduna min dunillah, mbooleem ñi ngeen di jaamu te duñ Yàlla, laa yamlikuuna lakum rizqa, moomuñu wërsëg, moomaluñ leen wërsëg bi, maanaam seen wërsëg nekkul ci seen loxo. Kon nag nu ngeen di def? Fabtaxu, dem leen ngeen sàkku ji inda Allah, fa Yàlla, fa Yàlla ngeen di sàkku arizqa, wërsëg. Koo ci xam ne ci yéen dafa am xeymamteefu am wërsëg, na ko sàkku fa suñu borom subhanahu wa taala. Toog leen ngeen ñaan Yàlla wërsëg, Yàlla mooy arrazaq. Boo soxlaa loo lekk maa nga loo naan, neel Yàlla damaa soxla lu ma lekk, lu ma naan. Wóor na ma ne kenn ci yéen maanaam mosu ko wax loolu. Astaghfirullah, may yaakaar naa ko bokk. Toog ci barab naan Yàlla lu ma lekk laa soxla ak lu ma naan. Xam nga lu tax? Mooy loo lekk ak loo naan daa yomb, moo tax dafa yomb, dafa yomb ci sa kanam, moo tax daanaka kenn du ko ñaan. Toog nii nga xam tey moom loolu ay xaalis yooyu ngeen di ñaan, waaw, yooyu ay xaalis ngeen ñaan. Yéen xaalis desu lekk la ak mi nga ay soxna, xeet yooyu képp ngeen di ñaan. Waaye te bés boo xamee ne yor nga soxna te amoo wërsëg, ñibbi lay def. Ñaan leen Yàlla wërsëg, ñaan leen Yàlla wërsëg, ñaan leen Yàlla wërsëg. Nan ko tàmbali? Sallallahu alayhi wa sallam ci xadis qudsi boobu dane: yaa ibaadi, yaa ibaadi, yaa ibaadi, kullukum, kullukum, kullukum lan waay jaa'i, kullukum jaa'i, yéen ñëpp xiif, illa man at'amtuhu, lu may koo xam ne maa ko jox taam. Daal ci rek lan fastat'amuni, sàkku leen ci man aw ñam, ut'imukum, ma jox leen lu ngeen lekk. Subhanallah. Borom kër gi na toog ci këram ne Yàlla lu ma lekk ak waa kër gi laa soxla. Billahi bu ko defee dana gis. Xamoon ngeen tur Yàlla ñu wax almuqiitu? Maa ngi leen koy baaxee gratuit. Est-ce que almuqiitu oo tur? Subhanallah, mooy yow miy joxe dund, alquutu, yow mi nga xam ne yaay joxe alquut. Boo xëyee bala ngaa dem fenn ne yaa muqiitu asaluka quutan li ahli, saa waa kër laa bëgg nga may leen ab dund. Nga xam ne almuqiitu mooy almuqiitu. Waaw, bala ngaa ñibbisi da nga xam ne almuqiitu huwa almuqiitu. Nit ñi dañoo xaw a sàggane yooyu noonu, bi maanaa li ci gën a bari yi yomb ci ñoom duñ ko faral di ñaan. Borom bi li lépp loo xam na nga ko soxla, lum tuuti tuuti na nga ko ko ñaan. Am naa sama menn mbokk dane ma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lay dund man. Waaw, lépp man moom laa ci dimbali ko, wa iyyaka nasta'in. Lépp looy waaj a dugg, lépp looy waaj a dugg, na nga dimbali ko Yàlla.
Sa njàng mi dee ci dimbali ko Yàlla, bul demee ak say effort, bul demee sa xel, sa xel mu neex mi, man gi gaaw gi nga gaaw mën a jàpp, yooyu bu ci dem, bul sukkandiku ci yooyu, sukkandikul ci Yàlla. Yàlla ànd ak sama xel mi li muy neex neex neex, bis bu la soobee tey mu gën a naqari xel yépp. Kon nag maa ngi lay ñaan nga di ma jàppale saa yu nekk. Ah, ab liir jamono bi mu nekkee ci loxoy ndeyam, ñu di ko jox weenu yi léeg-léeg ba yàgg ba yàgg dañ koy lan indiwaat fii, ndax moom moo naan yaay fii fii nañ yóbbu fee, mooy wax loolu. Yaay mooy xam ne dañ ko war a yóbbu fii, mu yóbbu ko fii, fii doo ko fi bàyyi tuut, indiwaat ko fii. Bis boo demee ba suñu borom Yàlla sama borom yor sa mbir ci anam googu, te noonu la yore suñu mbir, waaye nga wa ufawwidu amri ila Allah, wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basiru bil ibad. Nga xam ne ngaa bàyyee sa bopp suñu borom subhanahu wa taala. Man-man yi nga xam ne Yàlla daa dogal nu xaw koo man nii, man yu man yooyu moo ñu xaw a indi jafe-jafe tuuti. Daawuda mën a jël kii bi, jël ma noonu, après mu kii ko noonu, nga xam ne moom yëg na ne moom mi ngi liggéey, moom waaw, mi ngi def loolu. Loolu dafa xaw a doy waar tuuti. Léeg-léeg nga yanu saako bi, yëg ne da nga koo yanu, ndeysaan. Waaw, nga xam ne boo koy sànni sax ni nga koy sànni day feeñaale ci wane da nga ko yanu woon. Yanu ko di saako yi dëgg dëgg dëgg, niñ naan ñaa demee ñaa dem sax, da nga yëg ne yëg nañ ne lii attan nañ ko. Bu ñëwee bu ñu ko war a sànni sax dañ ko am, dafa am nuñ ko sànnee. Yooyu ndeysaan, bu la Yàlla dimbali da ngay fàtte Yàlla sama borom. Day mel ne li ngay def ci sa man-man bopp nga koy defee, sa kàttan nga koy defee, te fekk lépp Yàlla la, lépp Yàlla la. Ngeen bàyyi ko xel. Wa ilayhi yurja'u al amru kullu, qul inna al amra kullahu lillah, bal lillahi al amru jami'an. Moo tax xasootu Badrin daa jeex, borom ne falam taqtuluhum walakin Allaha qatalahum, ne wa Muhammad ne ko wa ma ramayta id ramayta walakin Allaha rama. Nan mel ne ay liir ci kanam suñu borom subhanahu wa taala, mu nuy lijjanti, ndax mënunoo lijjanti suñu bopp, mënunoo lijjanti suñu bopp de. Képp ku ko yaakaar yaa ngi nax sa bopp. Nun mënunoo lijjanti suñu, xamuñu sax buñ dee fan lañ jëm, xamuñu ko. Dégg nga, loolu Yàlla dañu ko lëm, waaye nan ko koy ñaan liñ soxla suba, ndax danañu fekk fii wala duñ fekk, xamuñ ci dara. Man bàyyi jóge fii di dem Ndakaaru, fekk daa doon faji saay. Kan moo ma doon wax ne ma boo demee ba ci kii ba sa oto bi day këpp, sa soxna ak say doom faatu. Su ma ko xamante defe nga danaa dem, fii lay toog du ma dem, waaye daa jaxamu dara. Ah, Yàlla indi ma ba foofa. Moo tax suñu borom li bëgg ci yow loolaay dox. Law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madajiihim. Damay xalaat léeg-léeg oto buy daw sànni li muy yeeram, am ak kaña wala jinax wala jaar di jéggi tëli bi. Bi maanaa oto bi xaw na koo sori tuuti, waaye bi oto bi demee ba nga xam ne moom daa war a génn am paxam ngir dem dee ji, moom daa daal di génn fa saasa di jéggi tali bi, ñu jaar ci bopp bi mu farfaatu. Ak dee fa nga ko war a defee, yow yaa fay dem, yow yaay dem fa nga war a dee, nga dem dee foofu. Ah, déedéet, fa Yàlla bind ne fa nga war a dee, yow boo fay dem. Fi ne bu doon ab oto la ñuy waaj dugg nii sax, fekk da ngaa daa war, dafa war a def ab soog, te buy def soog bi maanaam ñi nekk ci kanam gi ñoom ñooy faatu. Yow boo ñëwoon ci ginnaaw jël place, da ngay jékki-jékki daal di wax away yow doo ma may kanam gi, doo ma may kanam gi ma toog. Mu ne si sëñ bi toog, yow comme toog nga ba noppi rek nga ne dégg jàppale ma, fekk ne foofa da nga faa war a faatu. Bu oto bi di am problème, yow yaay dee, mais kii ñëwaatoon fii moom du dee. Mbir Yàlla moo koy doxal, Yàlla mooy saytu lépp lépp lépp. Allahu xaaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shayin wakil. Jeex na. Wa huwa ala kulli shayin wakilun. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu fattaxidhu wakila. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa kafa billahi wakila. Lépp Yàlla ko saytu. Nga defe ne yow da nga xam dara. Wa ma utitu min al ilmi illa qalila. Yow da ngaa man dara. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Salaatu ne ko wa anta fa innaka taqdiru wala aqdiru wa anta allamul ghuyub. Mënoo xamoo. Waaw, lépp sa borom Yàllaa koy saytu. Mbokk yi, nanu bàyyi xel loolu. Dañ koo soxla moom Yàlla ci anam yépp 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 yépp. Dañ ko soxla ci anam yépp. Ibrahima nee na fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu, te ngeen koy jaamu nag, bu ngeen sàkkoo ci moom wërsëg ba mu wërsëgal leen ba ngeen añ ba reg, dégg nga, añ ba reg, dégg nga, reer ba reg, demal julli ji gee. Yow dee nga ne maanaam reer ba reg, sëñ bi tëdd fa seen doo julli.
Bokkut ak li Ibrahima de dane fabtaxu inda Allahi rizqa, lu ñu rek wa'buduhu, dem leen ngeen jaamu ko. Waaw, da ngeen ko jaamu. Mooy gannaaw moom jox na la nga lekk ba àggal, jox la nga naan ba àggal nag, wax dëgg Yàlla nag demal julli ji. Ah, lim lay sant def ko. Dafa neex buur yor la boo xam ne sa lekk, sa naan, sa wér-gi-yaram, sa lépp, say doom, say soxna, seen jàmm, lépp moo ko yor. Ah, da nga ko war a bëgg sax, bëgg kawe. Wallahi alladi la ilaha gayruhu, nun ni nu waroon a bëggee Yàlla, ma ni su xaw su ko mën a misaal. Maanaam Yàlla fi mu nu féete ak lim nuy defal ba noppi dina ko defal gratuite, guddi ak bëccëg. Xoolal nelaw, xoolal nelaw, dalay nelawal. Wa huwa alladi yatawafaakum bil layli, yatawafaakum bil layli. Nga tëdd nag ndeysaan tàllalu di xaar nelaw, munoo nelaw sa bopp de, mënoo koo nelawal. Léeg-léeg da ngay wëlbati ko rek di xool fu ne, bëgg a nelaw lool, waaye moom na nga xaar rek. Xoolal, xoolal googu lot sëñ bi, xoolal googu lot sëñ bi, tëdd ci barab mënoo nelawal sa bopp. Te kat li waaj nga, li nga war def lépp def nga ko, summi nga, summeeku nga ba wékk mbubb mi, dégg nga, fay nga làmp yi, taal nga la curaay yoobeeg yëpp, waaye nelawal sa bopp déedéet, xaaral Yàlla ñëw. Yow ba tey yow gën a garaaw. Yow moom kay bu la bàyyee da ngay far sarale. Allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha al mawt wa yursilu uxra ila ajali musamma. Kum ba ay moom kay da ngay far sarale benn yoon, moom moo lay yeewaat. Salaatu la moo saan yow lu muy wax alhamdulillahi alladi ahyaana baada ma amaatana wa ilayhi nushur. Loolu dafa neex ngay dund wetu sama borom Yàlla googu. Lépp looy dugg rek def ca duggee turu Yàlla, looy génn génn turu Yàlla. Sooy dugg sa kër, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna. Sooy génn, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Téye naa ci direction oto bi, subhana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrin. Maa ngi dugg ci ab dëkk. Xoolal ñaan gent Yàlla Muhammad daan ñaan booy dugg ci ab dëkk. Gan ñaan ko ci mokkal ci yéen? Laa ilaha illallah. Kan ci yéen moo mokkal ñaan gi nga xam ne bu yonte Yàlla Muhammad daan mas a dugg dëkk boo xam ne si tey la fay mas a dugg? Yéen defe ngeen bànneex ci xeeti bànneex yi da ngeen am lu ngeen ci defee. Ah, loolu ngelaw la de, ngelaw ngay wax de yow. Allahumma rabba, déedéet, yaa ngi ci noddu de. Allahumma rabba riyaax wa ma darayna wa rabba shayatin wa ma adlalna. Yàlla yow mi nga xam ne ngelaw yi ak li ñuy jëri yow yaa ko moom, seytaane yi li ñuy réeral yaay seen boroom. Asaluka xayra hadihi l balda, dëkk bi lu fa nekk ci lu baax maa ngi la koy ñaan, wa xayra ma fiha. Salaatu la maanaam ci ay ñaanam nga yéemu ci Yàlla. Moom dundam gi lépp lépp dafa rabbaani, lépp laa wax, lépp. Guddi sax bu yeewoo ak la muy wax, su dënnoo sax ak la muy wax, bu dee taw sax ak la muy wax, bu gënaar sabee sax ak la muy wax, lépp dafa am lu muy delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy ngay sala inna salaati wa nusuki wa mahyaay wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika la. Bu yeewoo guddi, bismillahi, damay bañ a génn fii. Ah, bu yeewoo ci guddi gi am na ñaan gu muy ñaan. Saa bu yeewoo danaan alhamdulillahi alladi ahyaana baada ma amaatana wa ilayhi nushur. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne daf maa rayoon, ginnaaw bi mu dundalaat ma, te nag lu mu yàgg-yàgg wa ilayhi nushur. Maa ngi leen ko fi laaj fi keroog fi ma ne leen ku ci seetu ci yéen lu muy wax, ngeen di ma xool nii. Jëm leen ngeen jàngi adkaar yooyu, adkaar yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dem leen ngeen jàngi ko. Da ngay mujj nekk wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakirat. Bi may dugg ci jàkka ji, bi may génn ci jàkka ji, bi may dugg ci wana wi, bi may génn ci wana wi, ah, bi may tëdd, lépp lu may def am na adka ay zikr yonente Yàlla xam ne jàngale. Nga ne yow sa dund gi lépp day ànd ak tudd suñu borom subhanahu wa taala. Borom bi nee na fabtaxu inda Allahi rizqa waabuduhu washkuru la ilayhi, ci moom Yàlla turjauna lañ leen di delloo. Ilayhi, ci moom Yàlla dong turjauna lañ leen di delloo. Su ngeen faatoo, bu leen defee ne da ngeen di dem ci seen baay, ndegam seen baay da leen di jiitu ci faatu wala seen maama leen jiitu, déedéet. Ilayhi, ci moom Yàlla kot turjauna lañ leen di delloo. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah.
Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne washkuru la, waaye nag ngeen di ko sant, ngeen di ko sant. Saa yoo xamee ne lekk nga ba àggal, saa yoo xamee naan nga ba àggal, nga ne alhamdulillah, sant Yàlla. Bañ faa tudd koo xam ne joxu la li nga lekk, bañ faa tudd koo xam ne joxu la li nga naan. Doy na waar lool, doy na waar lool. Taxul tudd nga lekk ba àggal tudd ku dul Yàlla, doy na waar lool. Man nag bu da may digloo sa xel mi, maanaam lii nga doon lekk nii nii, kan moo ko saxal, kan moo wàcce am ndox? Barki démb dama doon jàngal sama muy aji bind sama gone, sama kii, sama doom sos, mu naan anna sababna al maa sabba, la ilaha illa Allah. Man nag gis nga laay jooju, boo ko tàmmee nii du rëy fi yow. Falyanzur al insaanu ila taami, nit nay xool li muy lekk. Bu tiimee ceebu jën bi mbaa mbaxal mi mbaa yu dul jeex, na xalaat. Falyanzur al insaanu ila taami anna sababuna al maa sabba, man maa sotti ndox mi, man Yàlla. Ginnaaw bi man maa xar suuf si, thumma shaqaqna al arda shaqa fa ambatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaytunan wa naxla wa xadaiqa xulba wa faakihata wa abba, lu ñu def mataan lakum wa li an'amikum. Ki moo baax waay. Subhanallah, subhanallah, su borom moo baax waay. Man de xam naa ko doon wax ne Yàlla baax moom, yaakaar naa xawis na ko mën a dunde de. Yàlla baax rek di ko wax rek, maanaam Yàlla baax sëñ bi. Man loolu ni mu neexee ci man, Yàlla baax, li nga wax mooy dëgg. Waaw, yow li nga wax mooy dëgg, Yàlla baax lool. Yéen gënuma leen ko xam, xam ngeen ko baax de. Waaw, xam ngeen ko bu baax. Yàlla ci boppam moom moo baax. Man baax defe naa moom rek ko def sax, ñi def leen mosaloon baax rek, waaye baax dëgg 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 suñu borom rek ko def. Waaw, Yàlla nu Yàlla may ak mbaax, Yàlla na nu Yàlla baaxal, Yàlla na nu Yàlla dimbalee nu yëg daal mbaaxam googu noonu. Ah, di dund nii di dem nii rek sëñ bi, di naan te doo yëg sax ki lay jox li ngay naan, di lekk doo di nelaw di yeewu sëñ bi, yow li ngay yor ci wërsëg yépp sa yoon nekkut ci ki la koy jox. Loolu sëñ mooy lan? Loolu mooy baadoo la sëñ bi, loolu mooy ak mbaadoo la. Loolu la da ngay yëg sa borom subhaanahu wa taala, wala nga ñaan Yàlla moom mu yëg loola boppam. Ah, xam boo yëgul Yàlla, loo yëg? Lan nga yëg? Sa morom nga yëg. Yëgal sa borom Yàlla mi la bind, xoolal sa bind bi ni mu ko def. Xaaral ma agsi ci laaya jooju, baal ma tuuti. Borom bi lu mu ci teg? Wa in tukadibu, su fekkee ne dañu laa wedd yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne am na xeet yu la jiitu, yonente yaa yónni woon ci ñoom dañ leen a weddi. Faqad kudiba umamu min qablikum, wa in tukadibu faqad kadaba, weddi woon na umamu min qablikum. Yow li la war def nga mooy lan? Jottali. Wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Ab yonente li ko war rek moom mooy jottali rek, al balaagul mubin. Man bëggoon naa ñuy toog léeg-léeg di waxtaan ci sa borom Yàlla ba ñëpp yëg seen bopp daal ci maanaam bànneexu daal, bànneexu gu mag gu magaaw, kenn ku ne ñibbi, nga xam ne booy ñibbi sax maanaam jataay ba balay ba des ci yow. Ma xamal lan moo dox suñu digganteeg toog di waxtaan ci Yàlla, xamul lan la, dafa mel ne moom daa deful dara. Ah, xalaat leen ci sëñ bi, lu baax lépp moo ko def. Ah, lépp lépp luy xeetu mbaax Yàlla def na ko. Xoolal suuf si mu tàllal nii, wal arda wadaaha liman lil anaam wal arda farashnaaha fa ni'mal maahidun. Xool ni mu tàllale suuf si noonu, xoolal ni ngay doxee di demee ko ñëw, ndeysaan, defu ko mu nekk ay tund ngay yéeg wala ay xur ngay wàcc, da ko def mu tàllal nii rek. Ah, baada dalika daxaaha, ngay dox ba yàgg nga dugg seen kër. Fi yaa ngi toog fi waaye seen saxal seen kër. Kër yi lu mu bari bari sa kër ngay dugg. Ñun ñi buñ jógee kenn ku ne sa kër ngay dugg, te biir kër gi itam sam néeg ngay dugg, dugg ab néeg, dugg sa biir kër, dugg ci ay yëkki, tëdd ci sab lal. Yii nañ koy bàyyi xel. Yàlla deful lii rek ngir ni ñu koy du dafa bëgg ñu koy sant, dafa bëgg ñu koy sant. Seen soxna si ñëwoon fii naan ma Xaadim, alhamdulilahi rabbil alamin, ndax am na cant ku ko féete kaw? Ma ne ko xawma ko. Mu ne ah, kon de alhamdulilahi rabbil alamin, man de moom dama ci amu sos. Ma ne hii, kii de man lañ ko yónni woon ci man. Xanaa soxna si ndeysaan situation sax taxul mu mel ni mu war a mel, waaye moom jël na engagement ci alhamdulilahi rabbil alamin moom. Waaw, jàpp njàmburam. Alhamdulilah, loolu sëñ bi moo rëy, alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu alayhi nee na Suñ ko tegoon diggante asamaan su mu fees ko. Alhamdulillah tamla'u ma bayna samaa'i wal ard la wax. Diggante asamaan suuf bu fekkoon ne maanaam dañ koy mën a teg nii, day laal asamaan. Moom baatub alhamdulillah. Loolu xam nga rëy na. Seytaane nag mooy dox sa diggante nga di ko wax léeg-léeg leen ngay wax. Wa in tukaddibu fa suñu borom yomb naa, yomb naa, yomb naa am, Yàlla yomb naa am. Alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Xoolal subhanallah wa bihamdihi. Waat yooyu ni mu doone ay waat yu yomb ci làmmiñ ak ni nga mën a gërëmloo suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax bul bàyyi sa dund gi muy jeex ci yoo xam ne ay caaxaan la, bu ko bàyyi. Na nga bokk ci almuhibbuun, ñi bëgg seen borom subhanahu wa taala. Su fekkee bëgg goo ci, ñaanal Yàlla mu boole la ci. Waaw, ñaanal Yàlla mu boole la ci. Yàlla ñu ci Yàlla sama borom boole. Borom bi nee na, wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Laay ji ci topp ci laay taxaw insha allah. Déet, déet, déet. Yu'adhibu man yashaa laa bëgg a taxaw. Waxtu gee xaw naa gudd tuuti. Sëñ kii, sëñ kan, sëñ Muhammad. Man alxuraan jëma nekk mu tax. Nekk ni ko tuuti rek. Lu ci topp, lu ci topp. Awalam yaraw. Xanaa nit ñi dañoo gisul. Kayfa yubdi'u llahu alxalqa, naka la Yàlla di tàmbule bindeefam yi. Mbokk yi, nun ñii fi toog, bokk yi, yéen ñi nga xam ne toogu leen fii waaye yéen a ngi may dégg, ndax seetlu ngeen Yàlla lim bind ni mu koy doore, ndoorteli? Ndax seetlu woon ngeen ne nit ki nga xam ne moo liggéey avion, nit ki liggéey ab avion, avion nee nañ ma ab mot bu ñu abrégé la. Nee nañ ma A bi appareil lay tekki, V bi volant, I bi nekk imitant, muy toppandoo, O bi nekk oiseau, N bi nekk naturel. Ay waay ndeysaan. Piccub naturel la ñuy toppandoo. Piccub Yàlla ba, piccub Yàlla ba la ñuy toppandoo. Ci ma nga xam ne moom saafaat wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa arrahman. Ponkalum avion ba bu mu la jaaxal. Ak li muy rëy rëy, ak li muy rëy rëy. Appareil, volant, imitant, oiseau naturel. Picc ma lay toppandoo ak ni mu rëyee. Bu leen fàtte ne waa ji nga xam ne si maanaam moo nekk ci avion bi ci boppam di ko jële Sénégal ba yóbbu ko, bu leen fàtte ne kooku mooy ki nekkoon ci biiru ndeyam. Bu leen fàtte ne kooku moo nekkoon ci biiru ndeyam. Kooku la Yàlla sama borom defoon mu nekk nutfa, defaat ko alaqa, defaat ko mudga, defaat ko ay izaam, ba waxtoom jot mu génne ko. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum, lu ci topp, laa ta'lamuna shay'an. Kooku moo dund lu yàgg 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 di nàmp, di nàmp ci weenu ndeyam. Kooku moo dund ba yàgg, ab diir bu yàgg boo xam ne mënta dox, dañ ko doon teete. Bu leen fàtte loolu. Awalam yaraw kayfa yubdi'u llahu alxalqa, naka la Yàlla sama borom doore bindeef yi. Bu leen ci xalaat. Ba yàgg nga doon waxambaane, ba yàgg nga doon ab dori, ba yàgg nga doon am mag, ba yàgg nga bijjaw. Sa bopp bi fees dell ak bijjaw. Bokkul ak saa bijjaw bii nag. Waaw, bii du bijjaw mag. Doomi mag day gaaw bijjaw. Xoolal, xalaqakum min da'f, thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba, yaxluqu ma yasha. Nga xam ne amut fenn fooy tollu ne duma jàll. Dañ lay jële min xaala di la yóbbuwaat ci xaala. Bu ñu la bàyyi woon ba ngay ab liir, ba suñ jamono ji nga xam ne 20 at ab liir nga, doo neex a xool. Waaye dañ lay jële foofu. Biñ la bàyyee ngay waxambaane nii, nii, nii ba tey, bu ñu la fi bàyyi woon ba tey, kadalika, nga xam ne amaan nga lu man 40 at, waaye yaa ngi waxambaane rek, ba tey day xaw day waar tuuti. Moo tax faaw ñu jël la fi nga xaw amaan noo mel daal. Nga tey mën ngaa yor ñeenti photo yoo xam ne bi nga doonee liir, bi nga doonee grand, bi nga doonee paa, ñett yépp sa jëmm jëlee doon, waaye duñ bokk. Kayfa yubdi'u llahu al-xalqa thumma yu'iiduhu.
Nit ñi nañ xalaat ci loolu, kàttan gi nga xam ne mooy jële nit min xaala yóbbu di koy buwaat ci beneen xaala. Ba yàgg sax ni ngay waxee du soppeeku. Borom bi nee na ki nga xam ne mooy sos bindeef yi di leen tàmbalee ci xaala, te loolu kat du ci bindeef yi dong, ci nit dong. Xar loolu la fay def, bëy loolu la fay def. Xar mi nga xam ne sax amul ay toppatoo noonu di ko ñu koy kee yooyu, moom day judd rek daa taxaw, moom day judd rek tàmbalee dem moom. Xar bis bi mu juddoo ci lay doxi soxlaam, picc bis bi mu juddoo ci lay naaw dem yoonam. Waaye nit dana am lu man 2 at yoo xam ne du man ci boppam dara, dañ koy lijjanti rek. Te gaa yooyu nga xam ne ñoom lañ doon lijjanti ci kii, ñoom ñooy xaw la jël nit ñi ci kaw suuf bi, bari ay mbir lool. Xalaqal insaana min nutfa fa ida huwa xasimun mubin. Xasim ab adversaire la, xasim diggam ak boroomam day ab xuloowaale la. Léeg-léeg sax muy wax naan kii man yaakaar naa diine ji waris na koo kii, mooy liir boobu, mooy liir bi moom la ñuy woowee intellectuel léegi. Moo xam intellectuel mooy lan, yéen ñi ko xam war ngeen ma ko firil. Loolu war ngeen ma ko firil daal, man ma xam ñan ñooy intellectuel yi daal. Man ñooñu bëgg naa leen xam daal. Waaw, ñi ñu wooyee intellectuel, man ñooñu bëgg naa leen xam ak lan moo leen def loolu. Est-ce que man intellectuel la wala man ba léegi nii dugg guma foofu, daa am nu ñuy def pour dugg fa daal. Dañuy naxaate rek. Ndeysaan, intellectuel bu mokkalut Fatiha, intellectuel bu mokkalut qul huwallahu ahad, kooku mooy intellectuel. Foo toll? Waaw, qad sami Allah, yow ci intellectuel yi nga bokk. Subhanallah, qad sami Allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha. Sa laay jooju am na ñeenti allahu, ñeenti allahu ci jenn laay, te boo koy jàng doo ko yëg. Qad sami Allah qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallah inna Allah samiun basir. Laay ju mujj am na juróom, boo boole saar yëpp mu am 40. Sa te laay ju nekk am na ko nag, laay yëpp alxuraan moom képp moo ci saar waxoon noonu la mel. Awalam yaraw kayfa yubdi'u llahu alxalqa thumma yu'iidu inna dhalika ala Allahi yasir. Nee na loolu yomb na Yàlla. Yàlla tàmbali nit ñi ba yàgg mu rayaat leen, dekkilaat leen, loolu yomb na suñu borom subhanahu wa taala lool. Qul, waxal yow Muhammad, laay yi ci laay taxaw insha Allah. Siiru fil ardi, tukki leen, dox leen ci suuf. Waaye bu ngeen dee dox ci suuf nag, da ngeen ci boole ngeen di xool ak a settantal. Fanzuru kayfa bada al xalq, fan la Yàlla doore woon bindeefam yi ak li ñuy bëri. Xoola nit ñi niñ bëree, xoola siin kot boo ko jëlee la fa nekk ci ay doomi aadama. Siin laa wax. Nga dem yeneen réew yi ci des, la fa nekk ci ay doomi aadama, seen bëriwaay bi ak seen alwaan yi, mooy seen wirgo yi, li ñuy wax wirgo ci wolof, mooy couleur yi ni mu wutee. Kii nii la mel, kii nii la mel, kii nii la mel. Fii ci jotaay bii ne rek, comme man bu ma la xoolee dinaa xam ne wolof nga wala doo wolof. Yow soo ma xoolee da nga xam ba xam wolof naa wala duma wolof. Te ñun ñëpp ay nit lañ nag, dañoo bokk nekk ay nit. Waaye kii di pël, kii di ab séeréer, kii di ab naar, kii di ab njaago, kii di ab tubaab, kii di, kii di, kii di, kii di, kii di. Seen alwaan yi sax bokkut, ba noppi làkk yi bokkut. Xaaral ma joxe ci misaal tuuti. Amul benn séeréer bu nekk fii bu dégg séeréer, bu ko dégg séeréer laa wax de. Fii kenn déggu fi séeréer. Ah, yow dégg nga séeréer? Ah, xaar tuuti rek, dégg nga séeréer? Na nga def, nu ñu koy waxee ci séeréer? Na nga def. Bàyyi, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Naafiyo, naafiyo. Yow wat làkk nga dégg bokkul ak tubaab? Yow mi, na nga def, nu ñu koy waxee ci pël? Déedéet, na nga def mooy jaarama, noonu la. Ñoom seen pël la. Xoolal ko, gisoo ba tey, gis mi ñaar ñëpp ba tey. Yow su pël lu muy wax moom? Ah, xoolal loolu. Léegi ki fi dégg tubaab moom, na nga def, nu ñu koy waxee?
Ah, comment ça va? Déedéet, noonu la. Comment vas-tu? Ah, comment vas-tu? Va boobu verbe aller la. Dañ ko soppax ni ko noonu rek, dañ ko wëlbati noonu rek, waaye verbe aller la. Waaw, xoolal, xoolal, ana bambara ba? Yàlla moo yéeme, Yàlla moo yéeme, Yàlla moo yéeme. Nit ñi xanaa duñ dox ci suuf xool kayfa bada al xalq, naka la Yàlla doore bindeefam yi, ak ni ñu bëree, ak ni ñu wuute lu ñuy làkk, ak sax ay aada, ay aada sax bokk la wuñ ko. Li ñuy wax ay aada sax ak ay mbatit sax bokk la wuñ ko. Pël bi bu fekkee ne day sëyi, bis bi muy sëyi am na nu muy def, jigéen ji am na lu muy def, wolof bi am na lu muy def, naar bi am na lu muy def, bokk la wuñ sax ay aada. Siiru fil ardi fanzuru kayfa bada al xalq thumma allahu yunshi'u nash'ata al axira. Na ngeen xam ne sunu borom Yàlla mooy sosaat an nash'ata al axira, mooy nim leen doore woon, ñu tàmbalee ci nutfa, jaar ci alaqa, jaar ci mudxa, jaar ci isaam, ñëw ci àddina feesal ko dell, ñu faatu, noonu la leen di dekkilaatee. Thumma allahu yunshi'u nash'ata al axira inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yàlla tëlewul dara. Yàlla moom yi nga xam ne tëlewul dara nag, Yàlla na nu dimbale ba nga xam ne du nu fàbbeeku ci jëmmam ju màgg jooju. Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara, Yàlla na nu dimbale ba nga xam ne àddina mbooleem lu fi taxa am, jëmmam ju màgg jooju Yàlla na nu ci dimbale. Yàlla mi nga xam ne tëlewul dara, Yàlla na nu jox ay wërsëg yu nu mën a yore suñu bopp ak suñu njaboot. Seen amin yi ak ma ko soxla, seen amin yi nii, aminu donga yeeg amin yi ñi nga xam ne si dañuy jàng alxuraan. Damay man su saa yu nekk damay occasion ci loolu. Léeg-léeg ngeen gis moom bari ay ñaan lool, mos na ma jërul ma di ko wax, waaye daal xam naa ne jotaay alxuraan yi nga xam ne ñun dara tax ñu fettoog lu may Yàlla képp ak ay waxam, moo tax may xaw a posewu ci loolu, mooy di profiter di ñaan ngir bëgg ngeen waxal ma amin. Yàlla na nu Yàlla yóbbu àjjana, Yàlla na nu Yàlla sama borom yóbbu àjjana. Ji ma ci soxla nag muy Firdawsi, xam naa moom ngeen di soxla yéen tam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.